Salaamualeykum wa rahmatullah. Maa ñëwaat, man la Tabaski, di wax ne ñu ngi dalal sunu soppe, sunu xarit, sunu yaa Seyda. Wax dëgg neex Yàlla, koo xam ne ni ngi koy topp bu baax, di ko suivre bu baax, bëgg ko lool tamit, di topp ay tànkam, te mu lay jëmale foo xam ne fu neex Yàlla la. Di ko wax dalal ak jàmm, kër gaa ngi nii, nga dugg rek saafoonteeg say fag, say soppe, waxtaan ak ñoom rek, ñi jéem a dugg si waxtaan bi. Waa kay, bisimilah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, di xaar doon nu xaar te bàyyi seen yitte yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax. Waaw, di xam ne li ngeen di xaar rek, macha Allah, Yàlla ngeen si jëlee njëriñ, am si mbégte, am si njëriñ daal boo leen si kii bu neexee Yàlla. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Yaa Seyda, bisimilah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salaatu wa salaam ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmina hadha. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Mbokk yi, gannaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di kontaan lool ci attaaye jeeg ji beeg ndawal geeg, macha Allah. Soxna Tabaksi, yal na Yàlla fay leen. Ah, lal bu jekki te tàll lool it bëgg naa ko lool, dara bu weex tàll bi, macha Allah, yal na Yàlla fay lépp, macha Allah, yal na Yàlla barkeel, defal leen ko seen misaan xasanaat. Di nuyu waa kër gi ñëpp, bàyyiwuñ ci kenn, waaye di jiital ci nuyoo bi suñu mag, suñu xarit, suñu soppe, suñu idole, Seyda Fatima Lo bu Tuuba, di ko ziyaar, macha Allah, di ñaan borom bi defal ko xéewal te defal ñu ko. Waaye di nuyu Serigne Sey, di nuyu ñëpp, di kontaan lool ci émission bu yi nga xamante ne bi soxna Tabaksi dalal nañu fi, di nekk ngonal ngonal ci lu neex Yàlla, macha Allah. Ñoo ngi kontaan lool, wax dëgg Yàlla, macha Allah, di ñaan borom bi fay. Alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Soxna Tabaksi, indi nga tomb bu am solo, muy tomb bi nga xamante ne bi moo jëm ci yëdduwante, enregistré nit ki muy wax ak yow, enregistré nit ki, jël ay audioom, kii ko tasaare ko. Mu nekk loo xam ne phénomène boo xamante ne bii tey bari na ci góor ñi ak jigéen ñi. Tey ñi ëpp ci ñi koy def nag, ñàkk ragal Yàlla, ñàkk gëm, ñàkk xam loolu bàkkaar bi ci am moom moo koy waral. Ndax borom bi subhaanahu taala dafay wax naan: yaa ayyuha alladina amanu ijtanibu kathiran min azann inna ba'da zann ismun. Mu ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, moytandiku leen di lan di njortante. Waaw, di njortante. Mu ne li ëpp ci njort yi nag bàkkaar la. Njorta sa mbokk jullit lu ñaaw, nga ne kon su may wax ak moom naa ko déglu ba xam ndax li may njort ci moom looloo am. Njokko sa mbokk jullit lu bon, nga ne naa ko envoyé audio ndax li ñuy wax ci moom wala li ñuy njort ci moom ndax dëgg la. Njorta sa mbokk jullit lu ñaaw, keneen ñëw di def nekk espion di wax, yow nga toog ca porte ba, ca fenêtre ba, ca buntu ba di yëddu. Njortu sa mbokk jullit lu ñaaw tax nga woo ko appel direct, waaye sa appel nga bës sa bouton bi nga xamante ne mi mooy bouton enregistrement bi, mooy bouton enregistrement bi. Lépp mi ngi jëm ci lan? Ci njortal sa mbokk jullit li nga xamante ne bi moom mooy lu ñaaw. Mais borom subhanahu taala yamul ci loolu, ci daf ne na ngeen ko moytu, na ngeen moytu di njortu njort bu ñaaw. Ijtanibu kasiran min azann, mu ne inna ba'da zann ismu. Mu ne lu ëpp ci njortu yi nag, mu ne bàkkaar la. Lan la ci teg? Mu ne wala tajassasu, bu leen di yëdduwante. Wala tajassasu la Yàlla wax, bu leen di yëdduwante. Jël audio jàmbur, ngeen waxtaan ci ay audio, message vocal, nga jël ay audio ya transféré. Wala tajassasu, Yàlla nee na bu leen yëdduwante. Nit di wax ak yow téléphone, ngay enregistré appel bi, pare nga jël appel bi tas ci internet bi, tas ci TikTok bi, tas ci YouTube bi. Wala tajassasu, Yàlla mu ne bu leen di yëdduwante. Ngay waxtaan ak nit, jël sa benn xarit ne ko nekkal ci ginnaaw di déglu li ñuy wax, ngay bind. Wala tajassasu, Yàlla mu ne bu ñuy yëdduwante. Toog ak sa mbokkum jullit di waxtaan, ah, am keneen koo woo ci suuf appel, kooku nga woo appel, Pour mu déglu li nga xamante ne bi moom ngeen di wax. Borom subhanahu wa taala mu ne wala tajassasu, bu leen di yëdduwante. Dafa xaraam ci ay jullit ñuy yëdduwante, ñuy yëdduwante dafa xaraam ci jullit yi ñuy yëdduwante. Waaye borom bi yemul foofu, mu ne wala yaghtab ba'dukum ba'dan, mu ne ñenn ci yéen it buñ nekk di jëw ña ca des, ñenn ci yéen buñ nekk di jëw ña ca des. Waaw, mu ne ndax kenn ci yéen bëgg na ayuhibba an ya'kula lahma axihi maytan fa karihtumu, ndax kenn ci yéen bëgg na fekk mbokk jullitam bu mbokkam boo xam ne wala mbokkam moo xam ne génn na àdduna ba médd nga di ko lekk? Mu ne fa karihtumu, sib ngeen ko, bañ ngeen ko, du ngeen ko def. Ayuhibba ahadukum an ya'kula lahma axihi la wax, maytan, sa yàpp mbokk moo xamante ne bii dafa dee, medd la. Mu ne fa karihtumu, mu ne loolu sib ngeen ko wala bañ ngeen ko. Kon soxna Tabaski, tey li indi li yëpp mi ngi jóge ci njort bu ñaaw. Borom bi ne nañ ko moytu, ñu ne déetu, waaye borom bi ne bu leen di yëdduwante, parce que tey nit boo ko yëddoo di nga gis ci moom, boo ko yëddoo ci téléphone gis loo war te gis. Am ñoo xam ne dañuy jël téléphone jaamu, sa téléphone xarit nga jël ko, message yam doon waxanteeg nit nga jël message yooyu transfert sa bopp. Pour lan la? Pour lan la? Siiwal ko. Pour lan la? Weer ko. Pour lan la? Xaawi suturaam. Pour lan la? Gas ko. Pour lan la? Am na looy njort ci moom te xamoo lan la, nga ne léegi kon na mën naa ko yëddu ba xam li may yëddu lu am la, li ñuy wax dëgg la wala du dëgg, nga ne kon naa gas loolu pour xam ko. Beneen bi borom subhaanahu wa taala di wax naa wa in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu, bu leen xibaar dëkkale na ngeen leerlu. Léegi ñun lan moo tax ñu am problème mu leerlu? Lan moo tax ñu am problème mu gëstu? Lan moo tax ñu am problème mu dem xool mbir mi lu wér la wala lu wérul la? Tey looloo indi tajassus, parce que xibaar day ñëw rek ñu tas ko, xibaar day ñëw rek ku nekk jël téléphone am, yëg nga li ma yëg, dégg nga li ma dégg, aha, daa di xool nag ka moom mbir ma, ku nekk di ko jéem a interpeller, ku nekk di jéem a wax ak moom pour am loo wax ci moom pour tas ko. Nga dégg nit toog ci internet taal laay fam daal ne man maa xam ni kaa bi tëddee, déglu leen ma, maa koy kaa, parce que maa jokkoo ak borom kaa bi. Muy lan? Muy toog di weer nit, jël ay audio jàmbur di teg àdduna wërngal këpp, ay million doomu aadama di déglu audio yi, ay million doomu aadama nga jël la motifu jàmbur ne ko fang, ay million doomu aadama di ci teg seen ay bët. Te pourtant borom subhaanahu wa taala daf ñoo sant ñu suturaalante. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xamante ne bi suturaal nga ab julit fii ci àdduna, ëllëg yowmal xiyaam Yàlla suturaal la. Waaye képp ku xaawi sutura julit fii ci àdduna, Yàlla dina xaawi sa sutura ci àdduna, waaye ëllëg yowmal xiyaam tamit dafay xaawi li nga xam ne moom mooy sa sutura. Kon lan moo tax ñun mënuñuy nëbbante, mënuñuy suturaalante, mënuñuy yiirante? Mais déedéet, tey koo ci jotee rek yaa ngi xool tey noo xaawee suturaam, koo ci jotee yaa ngi xool noo audio bi mu la envoyé woon nga tas ko, koo ci jotool yaa ngi xool appel bi ngeen waxante woon, enregistré nga appel boobu nga tas ko. Mais lan moo ëmb indi nag loolu yëpp nag? Li ko ëmb lan mooy ndey ja? Mooy ñàkk ragal Yàlla. Lan mooy ndey ji? Mooy ñàkk gëm Yàlla. Lan mooy ndey ji? Mooy yow mii ayib yi nekk ci yow tey ji, bu ko Yàlla ne woon fàng ci penc mi nga woye di. Waaye nag ñàkk ragal Yàlla nga def en tant que doomu aadama ba jël say audio yi mbokk jullit wala ay vidéo wala ay appelam daal di koy tas ci li nga xam ne mooy àdduna. Ngir lan? Ngir yàq dundam. Li ngay dégg ñu koy wax, dinaa yàq sa dund tey, dinaa yàq sa àdduna. Bu ñuy wax sax ñoom loolu la ñuy wax, dinaa yàq sa àdduna, dinaa yàq sa dund, dinaa la détruire. Ba kañ? Lu ko indi soxna Tabaski mooy lan? Mooy ñàkk ragal borom bi subhaanahu wa taala. Waaw soxna Tabaski, xam nga Yàlla moom bi mu ñuy bind daf ñu leeral li waral mu wàccee ñu ci kaw suuf. Dafa am hëdëf bi tax Yàlla binduñu. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Yàlla ne dama bind nit wala dama bind jinne ak nit pour ñu jaamu ma. Waaw, hëdëf boobu moo tax Yàlla wàccee ñu ci kaw suuf. Kon ñëw topp ay cas wala traité ay cas ñun taxul ñu Yàlla wàccee ñu ci kaw suufam si. Xaawi sutura nit taxul Yàlla wàccee ñu ci kaw suufam si. Weeronte, xawante sutura, waxante lu ñaaw, yekkante musiba, loolu taxul Yàlla wàccee ñu. Parce que tey doomu aadama bi, kenn ku nekk ci ñun tey, bu fekkee ne ay ayib bi boppam doy na ko rek, bakkaar yi muy def digganteem ak boroomam mu tiit ci. Tey yaa ngi ni dugg ci At mu beesu atum jullit mi tey mooy ñaareelu fan bi ci atum jullit ñi, at mu bees mi. Tey ngay xalaat man at mi est-ce que dinaa ko jeexal? Nga nekk di xalaat déwén fu may fekk, est-ce que du fekk maa ngi ci biir suuf, est-ce que du fekk man dee naa ba sama yëpp ndax bu yàgg. Di xalaat bàkkaar yi nga def, est-ce que Yàlla jéggal na la sa bàkkaar yi weesu woon daaw, rëcc-rëcc yi nga defoon, ñaawteef yi nga defoon. Xam nga nga war a yittewoo loolu. Gis nga loolu, le fait que mi ngi sa bopp rek, doo tala nekk di kaaw jàmbur. Loolu le fait que mi ngi sa bopp, doo tal di yëdduwante. Loolu le fait que mi ngi sa bopp, doo tal jël ay audio jàmbur ak ay les motifs jàmbur di ko tas ci li nga xam ne moom mooy internet bi. Te wallahi ku xamoon loolu, musiba bi ci am, musiba bi ci am, ku ko xamoon doo ko def mukk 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 mukk. Parce que tey mun nga xaawi sutura nit, soxna Tabaski, tey yow sa sutura doxe fa xaaweeku. Tey da ngay gis ku rey nit léegi, fi mu reyee nit balaa mat 5 minutes ñu def ko fa. Su yëgoon du rey, parce que moo ko ñoo bokk bis bi te xamu ko. Nga xaawi sutura nit léegi, tas ay audio balaa mat une heure de temps, yow bi nga tasee ay audio wala yi nga génnee ay appelam wala yi nga siiwalee ay vidéo am tas ko ci internet bi, yow nga dégg ñeneen toog fee tàllaayif ne diw kaala, ay mule motifam, ay audio am, ay vidéo mi ngi ni nangam sàngam. Te fekk li indi yow say sutura xaweeku mooy dangay xaawi sutura nit. Li indi Yàlla di wuññi say awra ci biti mooy dangaa wuññi ay awray jàmbur. Moo tax jullit bi fu mu toll war nay nëbbal nit ñi seeni ayib, war nay nëbbal nit ñi seeni awra, war nay suturaal nit ñi ngir ëllëg Yàlla mën koo suturaal. Ngir lan? Yàlla mën koo suturaal ci àdduna. Ndax kenn ku nekk ci ñun tey jii, wallahi am na loo xam ne mbalaan moo xam ne bu ko Yàlla ne woon muret ci àdduna, wallahi keroog ngay ñaan Yàlla dugg biir suuf. Kenn ku nekk ci doomu aadama yi nag, le fait que nag loolu amul, borom subhaanahu wa taala mi ngi ñuy suturaal, mi ngi ñuy muur mbalaanum sutura. Kon rikk waaye jaamam ñi nga xam ne moom moo leen bind, ni mu leen suturaale, yow suturaalal jaamam ñi noonu. Loo xamal nit ki, woo ko ci ruq nga yedd ko. Loo xamal nit ki, woo ko ci pet nga yedd ko, mais bul xaawi suturaam. Am ñoo xam ne yàkkamtiwuñ lu dul dara am bañ xaawi sutura nit ki. Waa diw diw nangam, bu fekkee yow ni nga koy laajee di pour bëgg a leerlu bañ cee bàkkaar, loolu moom aayul, parce que dara am na nga dégg ko, xamoo nga woo ko, xam nga ne li may dégg nii nan la demee, pour bëgg a leer, pour mucc ci bàkkaar, ne ah kon mbir mi nii la tëddee, daal di ciy pare, daal di ciy pare. Waaye déedéet, kee taxaw fee, kee toog fee, ñi nga ca tontine ba ña ngi koy kaa, ña ca marché ba ña ngi koy kaa, ña ca entreprise ba ña ngi koy kaa, ña ci hôpital ba ñi ngi koy kaa. Ah, da ngay gis docteur taxaw, beneen kii taxaw, ñu lay perfuser sax, ñi ngi kaa, ñi ngi kaa seen collègue. Ngir lan? Ñi ngi wax ci ay mbiram. Jàngalekat yi noonu. Mu nekk mbir moo xam ne dafa tas ci àdduna bi, dafa tas loo xamante ne bii mooy weeroonte xawente sutura dafa tas. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon ñun jullit ñi nañ bàyyiwaat xel ne hadaf bi Yàlla to Yàlla li tax Yàlla wàccee ñu ci kaw suuf suufam si moo ñu jaamu ko. Waaye nag yitte woo suñuy ayibi bopp, yitte woo suñuy bàkkaari bopp, yitte woo suñuy musibay bopp, yitte woo say mbiri bopp, ba tax ngay toog sa ruq mën a kan wéet ak sa bopp di yedd sa bopp. Ñaareel bi ngay xisaab sa bopp, comme ni ko Seydina Omar waxee, xaasibu anfusakum xabla an tuhaasabu, xisaabal sa bopp balaa ñu lay xisaab. Boo talee nag di xisaab sa bopp, doo tale nekk ci ayibu jàmbur, soxna Tabaski, ba di ko wuññi, ba di ko siiwal, ba di ko génnee, ba di ko yëddu, bay xam naan nii la demee, naa la tëddee, pour wut loo génne ak wut pour wut loo yóbbu. Waa soxna Tabaski, xam nga ragal Yàlla moom, Yàlla moom mooy yombalal nit rek mu def ko. Bëgg Yàlla, Yàlla mooy yombalal nit mu def ko. Mais nag kersa it Yàlla mooy yombalal nit mu nekk ci moom, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na alxayaatu sobatun minal iman, nee na kersa xaaj la ci ngëm Yàlla. Te nit bu demee ba kersam jeex, ngëmam jeex. Nit bu demee ba xaawi sutura nit moo koy gënal lépp lu mën a def rek, xamal ne ko amatul benn cër ci Yàlla. Ba ci sëy, comme ni nga waxee noonu, tas ak jigéen nekk di yàq deram pour lan? Pour beneen góor takku ko rek. Parce que lan moo ko ëmb? Iñaan. Parce que xëy na yow dafa nga ne tey jii bu ko beneen góor takkee, kooku dina ko teral parce que teraloo ko woon, kooku dina ko suturaal parce que yow suturaaloo ko woon, kooku dina ko yiir parce que yiiroo ko woon, kooku dina ko yërëm parce que yërëmoo ko woon. Léegi nga bañ loolu am tax nga tourné foo tourné di yàq deram, ba da ngay dégg ñu naan diw de baaxul parce que jëkkëram bi ko wàcc nee na nangam, fekk dara amu ci. Ngir lan la? Mi ngi dugg ci lan?
Ci Yàlla mu ne bu leen di yëdduwante, bu leen di yàqante, yàq sa daru mbokku jullit. Comme si que jigéen tamit noonu, waaw, comme jigéen tamit noonu. Mu nekk loo xamante ne tey phénomène la boo xam ne tey Sénégal dafa mel ne tey bu ñu xëyee suba ba jant so te nekkuñu di kaa, duñu am jàmm. Waaw, te defe naa nit ki am na leneen loo war a xintawoo, comme ni ma ko waxee, jaamu Yàlla bi nga war a xintawoo sa digganteeg sa boroom, topp sa boroom, ittewoo say ayib, jéem a xool noo yoree sa njaboot, jéem a xool noo fegee sa làmmiñ. Xam nga Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafay wax naan ku ma fegal li nekk sa diggante ñaari kii, say diggante ñaari bëñ, maanaam bëñ yi, làmmiñ ji moo nekk ci biir bëñ yi, ak li nekk sa diggante ñaari lupp, ma garanti la àjjana. Léegi nag yow nga jéem a fekk ñenn ci saxaaba yi dañ daan jël sa xeer di ko sex ngir lan? Ngir bañ seen làmmiñ yi génne loo xamante ne bi tey ëllëg Yàlla da leen ciy duma. Lok ko. Tey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku ma garanti loolu, garanti ku ma garanti sa làmmiñ ba doo ci wax lu bon, doo ci wax lu ñaaw, doo ci ak xaawi sutura nit, ku ma garanti li nekk sa diggante yi lupp ba doo njaaloo, doo ci moy, ma garanti la li nga xam ne moom mooy àjjana. Léegi ñun lan moo tax tey yooyu waruñu koo yittewoo? Te pourtant yooyu yëpp war nañ koo mën a yittewoo, war nañ koo mën a yittewoo, muy ittewoo dugg ci groupe Seyda Fatima Lo bu Touba bi. Tey ji am na darsa buñ fa am, am na thème buñ war a def, nga xool thème bi yow lan nga ci war a am, lan nga ci war a jàngee, mi ngi noonu, doo ko def. Mais déedéet, da ngay bokk ci groupe boo xamante ne bii groupe xawi sutura nit, da ngay bokk ci groupe boo xamante ne bii groupe bu kaa lay doon. Kaa bi mooy lan? Wàcce ay audio nit yuy weerante, wàcce ay audio nit yuy waxante lu bon. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Képp ku gëm Yàlla, gëm bisu penc, waxal lu baax wala nga noppi, waxal lu baax wala nga noppi. Léegi nga gis koo xam ne day bokk ci groupe boo xamante ne bii tey lañ fay wàccee ci ay audio lépp ci deru nit la jëm. Waaw, ay góor ak jigéen, waaw, ay góor yoo xamante ne bii ak jigéen ñooy séq. Léegi la ñuy séq, il yow nit ñi, yow yéen ñi ko séq def ngeen ko, denc leen ko, déedéet, kenn ci joteeg nit daal di koy daal di ci xaawi sutura, maanaam di ko ci santage, di ko santage, yow maa ngi ak sa vidéo, maa ngi ak sa audio, nangam sangam. Am ñoo xam ne tey seen liggéey ci loolu la ñuy liggéey, muy lan? Muy nga yor audio nit wala vidéo nit, nga tegal ko ba mu dégg ko, nga ne ko nag temps nga may jox, boo ma joxul temps ma génnee ko, ma yàq sa àdduna. Nga gis ne koo xamante ne bii moom fu mu toll lu mu liggéey waajooju rek la koy fay, wala ndaw soosu la koy fay, ndeysaan. Ndax lan? Ndax mi ngi bañ deram yàqu, mi ngi bañ àddunaam yàqu. Te àndu gor, buñ ñoppee ànd gor rek, dama naan ku nekk mën nga dem. Te gis nga soxna Tabax si, ànd gor mooy lan? Mooy ànd nañ, toj nañ bopp, tojante nañ bopp, def nañ lu nekk, lu nekk def nañ ko, comme ni ko ñenn ñi di waxee, maag diw de bañ àndee ba léegi rey nit rek lañ deful. Waaye yéen seen ànd boobu nee ngeen rey nit rek ngeen deful. Kon bu ngeen demee ba seytaane mën leen ba ànd bi yàqu, kon lan moo war a nekk am ci ànd boobu? Lan moo war a des ci ànd boobu ba tey na nekk ànd gor? Bu ngeen di teqalikoo na nekk teqalikoo gor. Teqalikoo gor mooy lan? Mooy xamal nga ma, xamal naa la, waaye maa ngi noppi, yow it yaa ngi noppi. Waaw, am na nag ñoo xamante ne bii tey lu ndox fa ndox daan taa ba léegi boo demee fekk fa tepp tepp, mooy am ñoo xamante ne bi lu métti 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 duñ xaawante sutura, lu mu métti métti duñu weerante. Ndax lan? Ndax seen ànd boobu dafa nekk ànd gor. Mais bu fekkee ànd boo xamante ne bi du ànd gor, ànd boo xam ne intérêt moo ko lal, wala kenn ci ñaar ñiy ànd dafa am intérêt bu mu gis ci kenn ki, saa bu amee intérêt boobu ba bu ko amee ba pare rek jam na ko paaka ginnaaw. Saa bu amee intérêt ba pare rek jam na ko paaka ginnaaw. Muy lan? Muy wor na ko, feccee na ko kóllëre. Mu nekk loo xamante ne bii Yàlla, inna Allaha la yahdi kaydal xaa'inin, te Yàlla nee na man duma joyal mukk pexe workat yi, duma joyal mukk pexe workat yi. Te li ci ëpp ci xaawente sutura bi, weeronte bi, wor la rek, ay wor moo lalu ci biir. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci lool, Yàlla nañu Yàlla musal ci wor, Yàlla nañu Yàlla musal ci wor. Wallahi man dama ragal ay wor, man dama ragal wor, dama ragal wor ba duma ko def nit, dama ragal wor ba duma ko def nit. Parce que wor dafa nekk jëf joo xamante ne bii jëf ju bon, jëf ju yées. Te nit dina wor ci ay wax, nit dina la wor ci wax, dina la wor ci jëf, nit dina la wor ci wax, Dina la wor ci jëf, parce que wor nit ci wax mooy génne ay audio yi yoo xam ne yéen a ko sekkoon di waxtaan. Wor nit ci wax mooy nit di wax ak yow nga di ko enregistré. Wor nit ci wax mooy nit di wax ak yow nga taw fëleen yónni keneen koo xamante ne ma nga toog di ko yëddu. Wor nit ci wax mooy teg say caméra, kooku gisu ko, ngay wax caméra bi di jël ngay denc. Lépp yow yaa ngi wor nit ki, yaa ngi lal ay wor ci suuf. Te Yàlla nee na pexe workat du ko joyal mukk. Kon nañu ragalaat Yàlla, xam ne li ñu tiim asamaan la, borom bi moo ko fi def. Li ñuy dox ci suufam si, suufam la, moo ko ci def. Tey buñ fi jugee ko ci suufam soosu la ñuy dellu, soxna Tabaski. Kon nañu ragal Yàlla, moytu yàqante yi, xawente sutura, waxante lu bon. Ah, yor sa làmmiñ, am ñoo xamante ne bii seen làmmiñ bu génnee rek ci lu bon la, parce que yar baa baaxul. Da ngay dégg ñu la mag mu réew mi moo nekkoon xale bu réew mi, mag mu fi wax lu bon moo nekkoon xale bi nekkoon ci koñ bi di wax lu bon rek. Parce que li tax? Parce que yaram baaxul. Yow sa làmmiñ boo ci génnee rek, lu muy génnee du doon lu rafet. Lu muy génnee, boo génnee sa làmmiñ rek loxo dem gémmiñ. Boo meree doo wax lu rafet, boo kontaanee doo wax lu rafet. Parce que li tax? Parce que làmmiñ bi tàmmul di wax lu baax. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ki gëm Yàlla, gëm bisu penc, nay wax lu rafet, nay wax lu baax, wala mu noppi, wala fal yasmut. Demoo ba mënoo wax lu baax, usmut, nga noppi. Sa làmmiñ bi xaw wi wax ci nit lu bon loo xamante ne bi tey mënoo dagg xolam ba àdduna di tukki, wala nga yàq ci àddunay nit, moo la ko gënal. Jël sa téléphone rek di yàq àddunay nit moo la ko gënal. Usmut, nga noppi, nga noppi am tuyaaba, nga noppi ngir mucc, nga noppi ngir ne Yonent bi moo la ko tere. Mais déedéet, da ngay gis koo xamante ne bii te yor làmmiñam rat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 . Soo toogee ci jotaay doo noppi, te li ngay wax lépp amul nit ñi njëriñ. Ci li ngay wax lépp ci jëm ci ay nit la jëm. Li ngay wax nit ci xaawi nit, turu nit la jëm. Li ngay wax nit yëpp ci xaawi deru nit la. Li ngay wax yëpp ci lan? Ci wuññi ay awray nit la, ci wuññi ay awray nit la. Jamono ba ngay wuññi awray jaamu na léegi, yow nattal sa bopp, yow say awra fan nga ko war a fekk. Boo xefee rek Yàlla weer la, boo xefee rek Yàlla wuri sa ñori sa mbalaanum sutura. Te fii ku fi Yàlla ñori sa mbalaanum sutura, wallahi billahi wallahi, su boobaa di nga xam ne borom daf ñu sant ci àddunaam bi buñ fi ñëwee pour ñu jaamu ko, waaye daf ñu sant am yoo xamante ne bi daf ci teg ay xuduud, muy lan? Ay ku ci nekk am frontière boo xamante ne bi fa la fa nga war a yem. Waaw, mais jamono ji tey ji nag la ngay dégg ñu naan ànd nangam. Tey ay nit buñ demee ba naan ànd nangam, àndi ba ànd bandi la, mi ngi noonu dem ba nekk ci xew yeeg lépp di ko way, mooy àndu bandi. Teqalikoog bandi mooy ànd nañ ànd àndu bandi bi. Bu ñu teqalikoo, ku nekk weeronte, ku nekk xaawi sa moroom, ku nekk wax lu bon, ku nekk jëf lu bon kese. Da ngay gis sëy yoo xam ne noonu la, yaay ak doom noonu la, papa ak doom noonu la, mag ak rakk, rakk ak magam, dëkkandoo dëkkandoo, am jikko yoo xamante ne bii ci ay nit la nekk, noonu la mel. Ci jikko yooyu nag, le fait que ñoom yedduñu seen bopp, yaruñu seen bopp, ci jikko yooyu rek lañu mën a lañu la ñuy mën a la ñuy mën a dem. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla taggeewu ko woon lu dul jikko. Wa innaka la ala xuluqil azim. Mi ngi noonu. Yaa Aïcha biñ ko laajee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy jikkoom, kaana xuluqu Qur'an. Parce que li tax kaana xuluquhu Qur'an mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lépp lu mu doon jikko woo ci Qur'an la ko doon jàngee. Ay waxam, ay jëfam day dellu ci téere Yàlla bi. Waaw, bu fekkee jigéenu julli nag delluwoo ci téere Yàlla bi, yow yaa ngi dellu ci ay activiste, yaa ngi dellu ci lan? Ci ñi nekk ci internet bi, ci ñooñu ngay dellu, ci toppandoo ci seeni wax, ci kaa. Bu dee góor, yow ñooñu ngay toppandoo, ñi ngay yoree sa kër yaa ngi koy xool ci ñooñu tamit, ci ni ñuy kaawee. Xale bu jigéen bi tamit ci ñooñu lay xool. Ku nekk la ngay xool, jàngee woo ko ca Yàlla, jàngee woo ko ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci ñu bon nga ko jàngee. Kon loolu rek ngay tari. Faaqidu shay'un nag laa yu'ti. Arab yi nee nañ nag ku nekk li nga am loolu ngay maye. Nit bu amee lu bon loolu lay joxe, nit bu amee lu baax loolu lay joxe, nit bu amee pour xaw yi sutura nit, xamal ne loolu la am, il faut loolu lay def. Nit bu am nag pour suturaal nit, xamal ne kooku loolu la am, loolu lay joxe. Waaw, waaye nag bu ñu fàtte, arab yi ñu ngi naan kullu inaa'in bimaa fiihi yandaxu, ndab lu nekk la mu def lay seeb. Tey jii biteel bi munoo cee def ndox ba pare kibéer gi di xeeñ parfum, munut a nekk. Waaye biteel bi bu defee parfum la chaque ne kibéer gi parfum lay xeeñ. Ku nekk li nga am ngay maye. Waaw, Kon nañu ragal Yàlla, nañu xam ne àdduna bi Yàlla daf ñu fi wàccee pour ñu jaamu. Nañu xam ne ëllëg dañu am lu ñuy xaar ci suñu digganteeg suñuy boroom. Nañu xam ne ëllëg boroom bi subhaanahu wa taala daf ñuy di kenn ku nekk ci ñun di ñu xisaab. Nañu xam ne ëllëg kenn ku nekk ci ñun Yàlla daf la boole ñaari malaako yuy bind, kiraaman kaatibiin yaalamuuna ma tafaluun. Waaw, kenn ku nekk ci ñun na nga xam ne am na malaaka yu la Yàlla boole yuy saytu say mbir. Waaw, am na malaaka yu la Yàlla boole yuy saytu say mbir. Am na malaaka yu la Yàlla boole yuy saytu say mbir. Kon nag bu fekkee Yàlla daf laa boole malaaka yuy saytu say mbir, ah, saa boo xëyee war ngaa bàyyi xel loolu de, saa boo gontee war ngaa bàyyi xel loolu. Waaye bu fekkee ne dangaa topp péexum àdduna bi, soxna Tabaski, ah, ne yow daal lu la neex ngay def, sàlloo baatu maa tey man kenn moomu ma, sàlloo man magum jëmm laa, sàlloo kenn du la corriger, kenn du la yar, kenn du la jubbanti, nga sàlloo di xaawi ay sutura nit, di ñàkkeek nit ay kersa, di wuññi ay awray jàmbur, amoo benn sutura, amoo benn teggin ci loolu, rusoo ki nga xam ne moom moo la bind muy borom bi subhaanahu wa taala. Ah, man boobu nit nag, man Fatima lu xamalu ma ci xamam, ñaanal ko Yàlla, ñaanal ko Yàlla, parce que léeg-léeg nga dugg ci internet bi, sa àdduna fay tukki, da ngay tiit ne nit nan la mën a jëlee vidéo nit wala audio nit wala mu yor làmmiñam ci live naan maa ko fekkee nangam nangam, di jaar foo xamante ne bii weñ bu ca dal dee. Wax dëgg Yàlla, da ngay dem ba benn instant rek da nga naan ban àdduna lañ nekk, ban réew lañu nekk, subhanallah. Ndax lan? Ndax lii dafa dem ba dafa jéggi dayoo. Kon ñi ngi ñaan borom bi mu musal ñu ci li nga xamante ne mooy xaawante sutura, yekkante lu bon, waxante musiba. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, soxna Tabaski, waaw, borom subhaanahu wa taala di nee na ëllëg yowmal xiyaam dina kastale suñuy gémmiñ, laaj loo li nga xam ne moom mooy suñuy cër. Waaw, dina kastale suñuy gémmiñ, laaj loo li nga xam ne moom mooy suñuy cër. Su boobaa nag kenn ku nekk ci ñun lu sa cër defoon, muy tànk, muy loxo, ah, su boobaa dina wax, muy gémmiñ, su boobaa dina wax. Waaw, su boobaa dina wax. Aduna bi daal loo ci mën a dégg, Yàlla daf ñu fee indi pour ñu jaamu ko, Yàlla daf ñu fee indi pour ñu lan? Pour ñu topp ko. Waaye tamit kenn ku nekk ci ñun nga sàmm sa digganteeg sa moroom. Xam nga li tax borom subhaanahu wa taala doon dénk yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak dëkkandoo? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne mu ne man Yàlla Jibril dafa dañul di ma dénk ak dëkkandoo ba ma defee ne man sama dëkkandoo bu deewee sax dama koy donn. Ngir lan? Ngir solo gi mu am dëkkandoo am solo. Tey nag ñun loolu lañ jël ñun sànni fële ci àll ba. Waaw, al Muslim alal Muslim xaraam dammuhu wa maaluhu wa irdu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na araam na ci julit ak mbokk julitam lekk alalam, tuur deretam, ah, ba pare nag sëgg cib deram. Waaw, xaraam na lekk alalu nit ba pare daan na xaaral maa ko gën a bandi, maa ko gën a wëyu, te am na audio bu ma ko xamal, am na vidéo bu ma ko dencal. Léegi yaa ngi lekk alalu nit ki ci la ci lu dul teeg bakkanam, mooy ci riba. Beneen ba, tuur deretam. Tey soxna Tabaski, ñaata ci ay nit ñooy tuurante deret? Ñaata ci ay nit? Barki démb lañ ko gis suñu benn moroomu jigéen matt moroomam ci lan? Ci wujje rek, kujje nga matt nit ki ba yàq àddunaam noonu, fan lay mujj? Koo koy perte. Ah, nga yàq ci àdduna yi nit ki. Mi ngi noonu, parce que li ko andi mooy nit ñi dañoo ragalatul Yàlla ci dara, seddatuñ Yàlla ci dara, seddatuñ Yàlla ci lenn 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 lañ sóoratul. Te dama ne mbir boo ciy dugg ak lu mu mënti ki doon, boo demee ba sentiratoo ci borom subhaanahu wa taala, wallahi nga bàyyi ko mooy li gën, wallahi nga ba ko mooy li gën, nga génn ci ba set, am wuti leneen loo xamante ne bi dinga ci am Yàlla. Waaw, mu ne xaraam na lekk alalam, tuur deretam. Tey ñaata ci ay jigéen ñooy tuurante deret, yàqante? Ah, dinaa la yàq, jël asib sotti nit, dinaa la yàq, jël ndox mu tàng sotti nit, dinaa la yàq, jël paaka jam, dinaa la yàq nangam rek. Araam na, araam na nekk ci deram, nekk ci deru nit ki, araam na. Xama tey ji jëw, boroom xam-xam yi dafa bari nuñ ko leeralee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa nekk saxaaba yi, mu ne ndax xam ngeen luy jëw? Ñu ne ko Yàlla ak yonentam bi rek moom moo ko gën a xam. Mu ne jëw de, saxaaba yi laaj ko lan mooy jëw, mu ne jëw de mooy Waxal sa mbokku jullit loo xamante ne bii tey jii def na ko, def na ko. Maanaam tey Fatima Lo mii, ah, def na nangam, ñu ma def naa nangam, ñu ma koy jëwee, loolu maa ko def, loolu moom mooy jëw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saxaaba yi ne ko waa bu fekkee liñ koy waxal defu ko nag, mu ne su boobaa danga kaa jëw ba pare sosal ko. Tey nag soxna Tabaski, tey sos gi ak jëw gi nag moo gën a bari. Sos gi ak jëw gi moo gën a bari, ak ñàkk wax dëgg gi tamit. Waaw, sos gi ak jëw gi moo gën a bari. Dangay sosal nit, sosal ko wu ne weng, ba pare toog fee jëwaat ko, te leer na yow li nga koy waxal ni danga koo sosal, danga kaa sos, wallahi danga koo sos, amut, demeewul noonu, loo sos la. Joteeg nit sosal ko pour yow ñu jox la dëgg, joteeg nit wax lu dul dëgg pour yow am dëgg. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xulil xaq wala wala nafsika, donte la yow li ngay wax dëgg gi sa kaw lay dal sax, waxal dëgg gi. Mais tey ñaata ci ay nit, ah, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne araam na nga nekk ci deru sa deru mbokku jullit, lu ñaaw lu ne nga teg ko ko, wax ko ko. Waaw, surtout koo xamante ne bii nag dafa am teraanga boo xamante ne bii moom moo leen boole, teraanga boo xam ne moo leen séqo, daf la lebal, daf la lebal njekk, daf la lebal njekk, lebal la ngor, amoo ngor goo ko delloo, maandul. Waaye keroog nga gën a mën a lebal nit ki ngor, keroog la la gën a mën a fay ngoree di ci lan, ci yàq la, waxal la jikko yu nekkul ci yow, sosal la, yàq sab der, wuññi la, futti la ba nga mel ne ku mus ku ba nga rafle, ba nga rafle. Yow mi nga xam ne yaa ko doon lebal ngor geeg njekk gi nag, boo tëddee ci sa kaw lal nag di xalaat fa nga jaar ak moom, fa nga jaar ak moom, fa nga départ ndoog moom, ba fi nga teeree ak moom, lépp nekk ay njekk yoo jël jëmale ko ci moom. Mais yow boo xalaatee lim la delloo lépp nekk njekkadi, ñaawteef, lu bon, pare nag taxaw nag yamu ci. Léegi nag def na ko li xale bu jigéen bi wax barki démb rek, yow defoo njekk, kii def na njekk, nga ne ko njekk yi waroo koo def. Parce que li tax? Parce que am ñoo xam ne buñ jëlee njekk yooyu dañ ko ciy tagg, amaana dañ ko ciy gërëm, te yow ngërmaane googu ñu koy gërëm yow arrangé wu la, neexu la, iñaane nga ko loolu, soxoree nga ko loolu, iñaane nga ko loolu, soxoree nga ko loolu, soxoree la nga ko loolu en tant que sa mbokku jullit. Teraanga gu nekk mu daj ko ci yow, amoo loo ko delloo, kon nga julli ñaanal ko sax, amoo loo ko delloo, kon maandul ci moom, amoo loo ko delloo, raxasul ci moom. Mais déedéet, duñ ko def, dañuy tourner di la yàq, di la yàq. Ñu ah, moom de nekk te noonu la mel, moom de nekk te nii, moom de nekk te muuraayam gi, moom de nekk te colam gi, moom de nangam, moom de nekk te nangam. Ñu ah, xamu leen ko lool mooy yéen muuraay gi moo surtout saal ñi nga xam ne dañuy muuru, moom muuraay gi de da koo kii nii rek, moom de nangam. Fekk yow ka tem di la yàq, wallahi buñ génnee teraanga yi nga def ci moom, soo moytuwul yow dootoo soxla daray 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 àdduna. Ka dem di la yàq tey jii, buñ génnee teraanga yi ki ngay yàq def ci yow, ah, ak yiir gim la yiir, jàppale gim la jàppale, taxaw gim la taxaw, mais amoo dara loo ko mën a fay lu dul di ko yàq. Moo tax li ma wax sànq, li arab yi wax dëgg la, ku nekk la nga am ngay joxe, ndab lu nekk la mu def lay xeeñ. Gis nga, ku am mbaax, mbaax ngay joxe. Ku am sa làmmiñ bii di ci wax lu yiw, lu yiw rek nga ci am. Mais ku am sa làmmiñ di wax lu bon, lu wax lu ñaaw, wallahi loolu nga nàmp te loolu ngay toqamtiku. Ku nekk nag la nga nàmp, soxna Tabaski, loolu ngay gall. Ku nàmp meew, meew lay gall. Ku nàmp safaan, safaan lay gall. Képp koo xamante ne bii làmmiñam bi noppi na cee wax mbaax, xamal ne nàmpul mbaax. Parce que lan la? Parce que nag ku ci nekk li nga xamante ne bii mooy daw ci sa yaram bii, deret jooju dafay jouer li nga xam ne moom mooy sa jëf. Gis nga det nit, deretu gor dëgg bu nekkee ci moom, bu jëfee rek jëf-jëfi gor. Waaye nit même bu fekkee nee naa leen gor nag du juddu de, jikko la. Gor du juddu, jikko la. Da ngay gis koo xam ne ndeyam ak baayam yépp dañuy nekk ay gor, waaye moom mu yor jikko, jikko joo xam ne jikkoy gor, jikko joo xamante ne bi du jikkoy garmi, jikko joo xamante ne bii du jikkoy koo xamante ne bii noobul la. Ndax lan? Ndax su waxee ñu xeeb ko, Bu jëfee ñu xeeb ko, ku mu jëflanteel wor la, ku mu jëflanteel yàq la, ku mu jëflanteel fecc sa feccanteeg yow kóllëre. Daray mbaax nekkul ci moom, du nekk sang mukk mukk nag. Parce que li tax? Parce que daray mbaax tabax si moo nekkul ci kooku. Tey ñi nga gis ni ñu yàq deru nit, weer nit, pour yow dañoo baax, ñooñu baaxuñu. Pour ñoom dañoo def ne dañuy wax dëgg, waxuñu dëgg. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu tere loolu, yonent bi moo ñu tere yàqante, moo ñu tere xaawante sutura, moo ñu tere waxante lu bon. Léegi nag nga defe ne yow boo toogee damay wax dëgg ji di ko tiitaroo. Lan mooy wax dëgg ji? Mooy yàq nit. Lan mooy wax dëgg? Moom woo ko, moom mi jëf jëf ji, woo ko nga yeddal ko sa bopp. Moom mi jëf-jëf ji, woo ko nga waxtaan ak moom. Moom mi jëf-jëf ji, woo ko nga waxtaan ak moom. Déedéet, mais yaa ngi gis koo xamante pour lu yàq la sax, buy wax ak yow day yuuxu ca kaw. Pour lan? Pour yow na nga tilim, pour yow na nga tilim, na nga yàqu. Li ngay incarné ci mbedd mi, nit ñi dañ xam ne loolu du dëgg. Na nga tilim, na nga yàqu, bul baaxati. Pourtant ka nga yàq moom teral na la ba tàyyi, ka nga yàq moom defar na la ba tàyyi. Nga gis ñaani taxaw ci mbedd di xuloo, waxante yàkkante musiba, waxante musiba. Wala bu kenn ki dee daw sax ngeen ne kii de xëy na sama xarit la, yàgg nañoo ànd, naa ko suturaal, nañu noppante. Moom mu taxaw ca pénc di ŋàlleeku ca kaw nag, di yuuxu ca kaw pour nit ñi nañu dégg, ñu xam ne yow mii kan rek te baaxoo. Ñu ne ah, pourtant sa xarit la, duma xaritoo ak moom nangam ak sàngam, pourtant sa waay la woon de, lu ma waayoo moom dañuy ànd rek. Tey bañ nga waayoo ji parce que problème am na, tey bañ nga waayoo ji parce que bëgg nga lépp yàqu, tey bañ nga waayoo ji parce que am nga beneen waay ca àll ba, am nga beneen xarit ca àll ba bu bees boo war a mën a détruire dundam comme ni nga détruire dundu ki nga xamante ne bi moom mooy ku njëkk ki. Te pourtant tey loolu moom moo am ci suñu société, ba ci suñu néegu sëy yi sax daf ciy am. Dangay nekk ak góor mu lay teral teraanga bu nekk mu defal la ko, nga ngacc ko, ratt ko ba mu set, jóg nag détruire àddunaam, yàq ko, jël photoom taf, nii la mel, naa la mel. Nga gis góor goo xamante ne bii tamit dafay nekk ak soxnaam, soxna si nekk ak moom, lu nekk mu daj ko ci moom, di ànd ak yow ba nga amagul dara, di jógo ko daan, nga dem ba jekku as tuut nga xamante ne bi fi ñu toll ni say affaire mi ngi dox, nga jam ko paaka ginnaaw. Parce que la parce que bëggoo li nga yor mu lekk ci, iñaane nga ko ko, am na keneen koo ko yéene. Bëggoo mukk mukk teraanga gii moom mu fekkee ci lu toll ne bën bënu pusa, parce que yéene woo ko ko. Keneen ci keneen nga ko yéene, keneen nga bëgg mu lekk, keneen nga bëgg mu noos koog yow. Nga defe ne Yàlla moom dafa gëmm, defe ne te wallahi Yàlla gëmmul nelawul. Amaana keroog ngay préparé wu naan kii bis bu ma jekkoon dinaa ko jam paax ginnaaw, dinaa ko wor. Yow jigéen ji di ko pareel sa jëkkër, amaana jour boobu amaana mun Yàlla mun na la nattu fekk la bàmmeel, doo ko nettali. Yow miy góor boo ko préparé ni kii dinaa ko détruire, dinaa fexe ba li may am du ci lekk keneen laa, amaana bis boobu nga toog say mbokk toog di la miraas. Te loolu yëpp dafa mat a bàyyi xel. Yàlla dafa noppi démb tey soog a ñëw. Loolu yëpp lu mat a bàyyi xel la. Nañ nit ñi nañuy waxalante lu rafet te yéenante jàmm, nañuy waxalante lu rafet te yéenante jàmm. Ñaa ñi nga xamante ne bi tey yéen a séq mbir, bul weer, bul fecc kóllëre, bul wor, bul jël ay audiom di sànni, bul jël ay vidéom di sànni. Supprimer lépp, supprimer lépp. Gis nga nit bu la yónnee sax secret, boo paree ne ko supprimer ko tout, supprimer ko tout. Surtout ñun ñi nga xamante ne bi tey dañuy nekk ci internet bi di wax. Man da ngay gis nit daf may yónnee ay audio ba pare, su paree ma ne la supprimer lépp, supprimer lépp. Parce que téléphone tey mun nga toog sax sa loxo laal ko, audio yi jàmbur dem. Mun nga toog sa wala sa doom jël ko transfert audio yi jàmbur. Moo tax su paree rek nekk supprimer lépp wala yow nga supprimer. Mais déedéet, jël audio yi jàmbur teg déglu, ku ñëw nga ne ko yow déglul, diw de bett na ma. Keneen sa xarit bu ñëw, keneen ku ñëw nga ne ko déglu, mu ne ah diw moo wax lii. Kële ñëw ci àll ba nga ne ko déglul, tas ko, tas ko, tas ko. Suba ngay gis audio yi biir TikTok muy dem, nga gis ko YouTube muy dem, ñu def ko vidéo, suba nga gis ñu estati ko. Léegi loolu ban intérêt nga ci am? Ban njariñ nga ci am? Yàq nit ki loolu ban njariñ la la amal? Moo tax il faut ñu ragal borom bi, ragal Yàlla nag, ragal Yàlla nag. Seyda dul ne mooy nañu kii de julli dëgg la, ci ragal Yàlla la bokk, woor ci ragal Yàlla la bokk, mais ragal Yàlla dëgg daf ci bokk.
Wallahi li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa mbokku jullit. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fala yu'zi jaarahu. Yàlla nee na ku gëm Yàlla gëm bisu penc bum lor dëkkandoom, te loolu lore la, lor sa mbokk dëkkandoo la. Muy lan? Xaawi suturaam, wuññi awraam. Waaw. Wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axir, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku gëm Yàlla gëm bisu penc fal yukrim Jaara, teralal sa dëkkandoo, bul xaawi suturaam, bul wuññi awraam. Waaw, bul xaawi suturaam, bul wuññi awraam. Loolu ci teraanga gi la bokk. Foo toll teral ko, bu la yónnee ay vidéo buy waxtaan ak moom nangama sàngam, bul enregistré, sedd ko cër nga teral ko. Kon il faut ñuy séddante jël, ñuy teralante, ñuy waxtaan, ñuy ragal Yàlla ci suñu diggante, ragal Yàlla ci suñuy diggante. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Soxna Tabak si adeet, loolu moom ñemewoo ko def faal njaga yaaram. Topp kaa moom ba sa cin xëm, wala topp kaa ba jël téléphone bi dugal ko ci frigo bi, loolu moom doy na waar. Yàlla nañu Yàlla sàmm. Waaw, ñun ñii sëy de, wax dëgg Yàlla, kenn ku nekk ci ñun islam dafa am lu mu la sant ci sëy bi. Sëy bi ne li ci jiitu mooy njëkk ak teraanga ak wormaalante. Ormalante, bu ñuy wax ormalante nag, dul ne jigéen rek moo war a ormaal góor, góor warta am orma, wala góor rek moo war a ormaal jigéen, jigéen warta am orma. Bu ñu nee ormalante, kenn ku nekk ci yéen ñaar ñiy sëy am nga orma boo war a amal sa moroom, am nga cër boo war a jox sa moroom. Mais ñun ne Sénégal ndeysaan tey ni ñuy habitué woo di sëy mooy jigéen ji moom na féetewoo lépp, moom na nekk mbaam bi, na féetewoo ñu koy toroxal. Ndax lan? Chaque jour dañ naan jëkkër ji mooy kilifa gi, moo war a xas, moo war a saaga, moo war a def lu ko saf. Déedéet, islam jàngalewul noonu sëy, islam jàngalewul noonu sëy. Waaw, islam daf ne lan la? Yàlla ci boppam daf ne wa aasiruhunna bil ma'ruf, kenn ku nekk ci yéen jëlal njekk di def ci sa moroom. Dul ne jabar ji rek moo war a jël njekk def ci jabar ji, def ci jëkkër ji, jëkkër ji moom na bank ay loxoom ne maa ko yeyoo. Dul ne jëkkër ji rek moo war a jël njekk di ko def ci jabar ji, jabar ji ne njekk gi maa ko yeyoo. Soxna Tabaski, képp koo xamante ne bi saa buñ jëlee njekk def ko ci yow nga ne njekk gi maa ko yeyoo, man lañ ko defal, baadoola nga. Baadoola nga, ngay góor nag wala ngay jigéen ak ku mënti ki doon, kaa ina man kaana baadoola nga. Parce que baadoola la ñuy defal njekk ba pare muy gëm ne lii dama ko yelloo, moo tax man maa toll noonu, moo tax ñu defal ma loolu. Loolu baadoola moo koy def, muy côté ku góor, muy côté ku jigéen. Waaw, parce que yéen ñaar ñëpp ku ci nekk Yàlla daf la sant jëlal njekk def ci sa moroom. Benn bi Yàlla mu ne kenn ku nekk ci yéen ñaar kiiraay nga ci sa moroom. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Ku nekk yiiraay yi kiiraay nga ci sa moroom, dangaa war a yiir sa moroom, dangaa war a yiir li nga xam ne moom mooy sa moroom, dangaa war a suturaal li nga xam ne moom mooy sa moroom. Kon yellul mukk, yellul mukk nga nekk soxna si comme ni ko ñenn ñi defee, dem ba ci biir xëy na doyal nga ci moom, munoo tëb sànni ko parce que deful waxul loo ko kiiwee, amaane nga am ci yeddaange, nga ne naa fexe yàq ko, naa fexe yàq deram, naa fexe xaawi suturaam, naa fexe wutal ko jikko yoo xam ne nit ñi dañ naan la ah génn ci yow kit bi nga ko waree wàcc dafa yàgg. Parce que tamit loolu dafa am ci biir sëy yi. Da nga ci gis góor goo xam ne day nekk jigéen ju muñ, ju jàmbaar, ju toog ku pare pour sëy te Yàlla tax, nga dem ba gis leneen munoo koo takk, jekku woo ko, wala doyal nga ci moom, nga commencé di ko yàq, di ko xas, di ko wutal ay jikko, dangaa bon, nii nga mel, di ko tilimal, di ko tilimal ba mu far ñëpp ne kii dafa tilim, te wallahi tilimul, wallahi tilimul. Comme si tamit góor jigéen joo xamante ne bi da ngay nekk góor gu yiw, gu baax, gu am yërmande, goo xam ne lu mu am yéene na la ko, lu mu am bokk koog yow, lekkul dara bàyyi la. Da ngay gis jigéen joo xam ne jëkkëram day xañ boppam sax di ko jox. Waaw, moom du dese dara, poche vide bu xëyee lay demee, li mu yor lépp mu tegaloo ci ko ci kaw taabal ji. Jigéen joo xamante ne bi tey sa borom kër boo feebaree, lu mu amoon tey ci biyam wala dara mi ngi ko jaay ngir fajee la. Nga gis jigéen joo xamante ne bi tey borom këram tey dina am ci moom yërmande ba lépp lu mu ko wax ci kàddu, kàddu gu yiw lay doon, kàddu gu rafet lay doon, kàddu gu neex lay doon. Du tëdd mukk xalaat ne sama jëkkër ba ma àndee ak moom ba léegi kàddu gu bon gi moom ma sa wax, déedéet. Waaye nga bëgg a yàq góor googu, bëgg ko tilimal, doyal ci sëy bi yow en tant que jigéen, nga daal di commencé, xam nga, di def say bêtises, Di dem ci nit ñi, di def say bêtises, di wax, di def say bêtises, mujj gi mu sësu ci miir bi. Bu sësoo ci miir bi nag commencé ñu ne voilà, jëkkëram ji daa bon, nii la mel naalam, te fekk ndeysaan jëkkër ji tey bu amul ci li nit ñi di am, ci li góor ñi di am ci teraanga, yow topp say bëgg-bëgg moom moo tax. Ñu ëpp ci ñun li ñuy kaa ci loolu tey def ci bokk. Sénégal nag fi ñu toll nii, kaawu sëy moom, kaawu sëy, kaawu diw am na jëkkër am far, kaawu leneen ak leneen tey moo ëpp ci loolu. Te yaakaar naa loolu lu mën a ñàkk la, lu mën a mën a mën a ñàkk la. War nañ mën a kaa leneen comme li ma wax sànq. Tey boo xëyee soo ba jant so, xoolal tey ñaata tuyaaba nga def, ñaata ci ay yiw nga def, ñaata ci ay jaamu Yàlla nga def. Waaye déedéet, xoola ba nga xëyee ci suba ba tey ñaata tey ci bàkkaar nga def, mënoo koo xam. Waaye boo toogee rek natt sa bopp ba nga xëyee ba léegi, tooñ naa fi Yàlla ci lii, tooñ naa fi Yàlla ci lii, yi nga jot a bàyyi xel, yi nga jotut a bàyyi xel moom kenn waxaale ko. Balaa ngay tëdd nga tuub loolu. Déedéet, defuñu ko. Dañuy nekk kenn ku nekk ci ñun di yàqante, di waxante lu bon, di waxante lu ñaaw, di jël audio yi jàmbur di tas, jël vidéo jàmbur tas, jël sa soxna toroxal, kee jël borom këram toroxal. Ñu nekkee loolu ci penc bi, nekkee loolu ci penc bi, nekkee loolu ci penc bi, ba sëy bi tuyaaba bi nga ci waroon am sa dootoo ko ci am. Parce que nee naa nag chaque jour gis nga jigéen ñi, góor ñi dañ leen a war a yombalal sëy bi, ndax sëy bi Yàlla da leen cee dig àjjana. Waaye bu fekkee yow sa jabar dafa bëgg ci sëy bi àjjana, te xam nga ne Yàlla àjjana la ko ci dig, yow àjjana googu iñaane nga ko ba ne kon chaque jour man dinaa provoquer, dinaa war a wax loo xam wala dinaa wut loo xamante ne bii ndaw si dina dem, dinaa ko sës ci miir bi ba nga xamante ne bii dina mujj moom àjjana dootu am ci sëy bi. Loolu kiñaan la, loolu kiñaan gu rëy rëy la. Wala Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim ne ki tedd ci góor ñi mooy teral soxnaam, waaye ki torox ci góor ñi mooy toroxal li nga xam ne moom mooy soxnaam. Yow sa boroom kër bokk ci ñi war a tedd, nga ne déedéet, iñaane naa ko tedd nga googu, naa fexe mu torox. Yow ndaw si côté bu ne nga jaar fa pour lan? Pour mu bokk ci góor ñi nga xam ne dañ lay toroxal. Pour lan? Pour mu bokk ci ñooñu. Déedéet, Yàlla dafa maandu, Yàlla dafa maandu. Te képp ku jug di def ay mbiram ngir jëmmi Yàlla rek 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 tax, boo ca lalee ay wor, nee naa leen boo ca lalee ay wor, wor yooyu du mujj fenn, parce que Yàlla moo ne du joyal mukk pexe li nga xam ne moom mooy workat yi. Soxna Tabaski, Yàlla du joyal mukk pexe li nga xam ne moom mooy workat yi. Kon nañu ragal Yàlla ci xarit yi, nañu ragal Yàlla ci dëkkandoo yi, nañu ragal Yàlla ci yow mi sëy ak sa jabar, yow mi nekk ak sa borom kër, yow mi nekk ak sa njëkke, yow mi nekk ak sa goro. Nañu ragal Yàlla ci bàyyi sosolante yeeg tuumaalante yeeg. Nañu ragal Yàlla ci xale bu jigéen bi sëy si ci kër gi, neexu la nga ne nañ ko sosal, nañu yàq deram ba famille bi kenn dootu ci bëgg. Nañu ragal Yàlla ci goro bi ci biir kër gi nga xamante ne bii tey jii goro rek la fi sa doom la takk, nga ne nañ yàq deram ba nga xamante ne bii famille bi tamit kenn du ko ci nawloo. Nañu ragal Yàlla, xam ne borom bi moom moo ñu tiim, moom moo ñu tiim. Soxna Tabaski, loolu koy aajowul ma soxla la nga bañ. Neel bu ñu demee duñu am ak yow affaire bëccëg gi yëpp, mën nañ la xas, mën nañ la saaga, mën nañ la wax musiba. Bu guddi jotee buñ la soxlaa nax la, neexal la. Maanaam sëy bi guddi gi la, bëccëg gi bokk ci. Sëy bi guddi gi la, bëccëg gi bokk ci. Am ñoo xam ne balaa ñoo tëdd seen néeg yi sax côté bu ne dinañ fa wër, parce que buñ sañoon duñ tëdd teeg yow ci kaw lal, mais amatuñ ci pexe. Am ñoo xamante ne bi 6 heures wala 7 heures du matin génn nañ néeg ba dem nañ seen yoon, parce que bëggatuñoo bokk ak yow lal bi, mais amatuñoo pexe, amatuñu pexe. Te pourtant amaana tey ñenn ci jigéen ñi tey ñi ngi dund loolu. Am na jigéen ñoo xamante ne bii tey jii yow ni nga koy suuree noonu la lay suuree, mais ndeysaan liy jigéen du góor. Tey ñaata jigéen ñoo mën a sàmm sëy bi parce que lan la? Parce que miineel, parce que lan la, kii dama koo yërëm, parce que lan la, parce que nangam. Te amaana pourtant sëy bi amatu ci satisfaction de bu ko ciy bàyyi, mais lu bari moom moo ko ci fekk. Mais déedéet, ñoom ci saasi lañ lay won ñoom fi ñu féete, ci saasi lañ lay won li ñu doon. Muy lan? Guddi ñàkk pexe rek mooy tax ñu dugg tëdd, ñàkk pexe mooy tax soxla nañ seen bopp duñ njaaloo ji. Buñ ci paree balaa ngay xam ne carrément yow pare nañ ci yow, bët set, balaa bët a set néeg ba duñ fa duggaat, seen tànk sax du fa jamaat. Dem nañ seen yoon, wari nañ feneen fu ñu waxtaanee ji, wala fu ñu toogi ji, wala fu ñu féexalee ji seen xol. Duñu del ci seen soxna.
Te loolu yëpp ay àq la yoo xamante ne bi tey ay jigéen ñu ngi koy dund ci seeni biir kër. Waaw, wala jigéen joo xamante ne bii tey yow boo xëyee julli fajar, fa nga toog fa ngay toog, doo delluwaat sa kaw lalu borom kër, ndax lan? Bëggatoo koo jege. Àq la ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne jigéen bu ko jëkkëram soxlaa mu bañ, yëpp day fanaan ci rëbbu malaaka yi. Ñoom tamit noonu la di, ñoom tamit noonu la. Àq la boo xamante ne bii yéen ñaar yéen a ko séq, ku ci xañ sa moroom rek yar wi day dal ci sa kaw, ku ko xañ sa moroom yar wi day dal ci sa kaw. Mais tey ñaata jigéen ñooy dund loolu? Yow leen na la yow doyal nga waccal jàmbur mu dem, dafa yomb. Yàlla neen wa imsaakum bil maaruf aw tasrihun bi ihsaan. Dem ngeen ba mënatu leen sëy ci njëkk, teqalikoo leen ci njëkk, ku nekk na dem bu lor am. Mais doyal nga néeg bi moom, ñàkk pexe mooy tax nga tëdd fa. Fajar mooy ñett dem nga saw yoon, xalaatoo faa tëddaat. Parce que lan la? Parce que ka fa tëdd bëggatoo koo jege, moom xam na ne yow bëggatoo koo jege, dofut dofut, xam na ne yow soxlaatoo ko, doful. Mais dafa am looy xaar, looy patienté wu, te pourtant xam na la ngay xaar, dofut. Yow miy jigéen tamit, yow miy def loolu sa borom kër, doful, xam na ko. Mais lan moo tax mënuñoo sédd Yàlla ca démb ba ngay dem ci ginnaaw xale bu jigéen bi di daw ci ay tànkam? Lan moo tax yow tamit ba xale bu góor bi di ñëw ci yow nga taxaw defanteeg say waajur ne kii laa bëgg? Pourtant loolu yëpp dafa mat a sédd ci sëy yi de. Mooy mbokk yi taxawoon vengé wu ne du ci am, du dal xale bu jigéen bi, duñ la ko may parce que nangam doo ko yor, da nga koy toroxal. Pourtant daa mat a sédd xale bu jigéen bi nga xamante ne bi tey xale bu góor bi dañ laa bëgg, ay mbokkam ne ko kii doo ko takk, sa doom bàjjan sàngam, sa doomu ndey sàngam. Pourtant dafa mat a sédd. Loolu yëpp dafa mat a sédd, dafa mat a bàyyi xel. Mais lan moo tax duñ ko bàyyi xel? Mooy ñàkk kóllëre. Lan moo tax duñ ko bàyyi xel? Mooy ñàkk ngor, soxna Tabaski, ñàkk ngor. Parce que sëy bi ñi ngi ko lan, ñi ngi ko takkee ci kàddu Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñi ngi la daganalee sa payi soxna ci kàddu Yàlla. Sëy bi ñi ngi ko takkee ci li nga xamante ne bii tey mooy ay nit toog ñu xutba, kii dagan la nga dagan ko. Kon tey nit ki am na fu muy toll ci jigéen, jur na ba sonn, jur na ba ay weenam wàcc, jur na ba nàngam, tey mënatul la mënoon. Ah, yow ku góor ki gis loolu, amatoo ngoru ne naa ko téye, amatoo ngoru ne kii da wax dëgg Yàlla ba muy mel nii man ak moom la woon, ba muy mel nii man ak moom la woon, déedéet. Mais xale bu jigéen ba ca mbedd ma ngay gis tey ay weenam taxaw, wala tey jii moom formam baax na, tey ngay dem di ko siiñal ay bëñ, moo la gënal nga toog sa biir kër soxna nga siiñaloon sa soxna bëñ. Sa soxna kay chaque jour bu amee ci yow kàddu rek, kàddu gu bon lay doon, waaye dina dégg ca mbedd ma, ka ca mbedd ma moom ngay waxanteeg moom kàddu gu rafet, wala nga toog di tagg xale bu jigéen bi ci koñ bi, di ko teral, di ko toroxal moom, naan xale bu jigéen bi moo baax, nii la mel, naa la mel, di ko solo robb, di ko defar. Ndax lan? Parce que dañ koy bëgg te jotul goo ci. Waaye sa soxna bi nga jot sëy ak moom ay at, mu njaboot ak yow, jur juróomi doom, ñeenti doom, nga taxaw fuñ ko tuddee nga ne ku bon kooku, ku nangam kooku, ku salte kooku, ku mel nangam, ku mel nangam, tuddal ko ay ayibam, ay ayibam. Waaw, bu dee ku góor ki tamit, ku jigéen ki noonu la. Bu xale bu góor ba ca mbedd ma mën ngaa toog, waaw, di ko siiñali bëñ, du sa jëkkër, du ko dara, waaye sa jëkkër moom munoo may ko bëñ bu weex, munoo ko. Parce que lan la? Parce que sëy bi moo yàgg. Mais dama yaakaar ne ay nit lu ñu gën di miinante sax jàmm war a mën a am seen diggante. Ay nit lu ñu gën di miinante sax war a gën a mën a déggoo. Ay nit lu ñu mën gën a war a miinante sax orma lañ war a gën a mën a ormalante. Mais tey ñaata ci ay sëy tey ñoo tas bu yàgg te fekk turu sëy ba rek moo fa nekk? Ci lan? Ci ñàkk ñàkk ñàkk. Ñenn ci góor ñi dañuy taxaw di xañ seen bopp seeni soxna moom, waaw, ci lu dul benn illa, ci lu dul benn illa. Ngir lan? Ngir ne soxna si, te pourtant am na ay temps soxna si moo daan daw chaque jour, danga ko doon bëgg di séq ak moom. Tey nag yow yaa koy daw. Parce que lan la? Parce que xëy na ni mel neexatu la. Mais waccal mu dem, waccal soxna Tabaski mu dem. Yàlla def ne sëy bi dagan na, tas gi dagan na. Boo demee ba kii mën a toloo nekk ak moom ci njekk, bàyyi doomu jàmbur. Waaye nag képp koo xamante ne wàcc nga fi jigéen ci lu dul benn illa, yaay kii toppaat ci ginnaawam topp ko. Képp ku fi tas sa sëy tamit ci jigéen ci lu dul benn illa, yaay kii toppaat ci ginnaaw góor gi. Bu ñu fàtte mukk li nga xam ne Yàlla daf ko teg ci li nga xam ne moom mooy ànd diggante góor ak jigéen. Mais ñàkk kóllëre gi moom ak wor gi moom, fecc kóllëre gi moom ak jekku jàmb gi moom, Wax dëgg Yàlla dañ la koy jooytu, di la ko jooytu, di la ko jooytu ba nga ne xanaa Sénégal benn sëy bu neex kay amatu fi.
Macha Allah, macha Allah, yaa Seyda, kontaan nañ de. Ma li nekkoon sama cat lam bi yëpp waxal nga ma ko, jërëjëf, yal na la Yàlla fay. Xool sedd na, kontaan nanu. Ah, Yàlla mi am fay, yal na la Yàlla fay. Yow ko xam-xam bi kàttanal la, dooleel la. Ah, di la ñaan rek nga ñëw xool tëjal nu, bu ko defee ñi mën a ubbi affaire bi nag, nit ñi mën a dugg, gën a perlo, gën a waxtaanaat tuuti rek. Ah, jël neen temps bi, ndax nit ki moom lu mu la may sa temps rek cher na. Wax dëgg na Yàlla, xam ne ne temps amul, te kon ni nga ko waxee rek, ñun jigéen ñi moom sëy bi kon ko ñun ñëpp ñun nee koy def moom. Macha Allah daal, kontaan nañ, xool daal sedd na. Man li ma bëggoon wax yëpp waxal nga ma ko, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Seyda, ñoo ngi leen di jégalu bu baax nag, di wax ne di li ñuy wax dañ leen ko gën a xam. Xanaa kay da ngeen a bëgg ñun ñu dugg ci panel bi rek di waxtaan ak yéen, waaye li ñuy wax yéen ñu ko gën a maîtriser, gën ñu koo xam bu baax sax. Macha Allah, ñu ngi leen di jégalu bu baax, di jégalu ñu ci groupe bi ñëpp nag, di kontaan tamit ci suñu invitation bi ngeen ñu defal tey jii. Macha Allah, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala émission bi jëm ca kaw ca kanam, di ñaan groupe bi Yàlla sàmmal ñu ko, sàmm groupe yëpp, defal ñu sutura, Yàlla sàmmal ñu suñu Seyda yëpp. Macha Allah, defal leen tawfiix, defal leen lépp lu ñuy wax mu jëm ci seen misaan xasanaat. Yàlla sàmm leen yéen ñi nga xam ne yéenay saytu groupe yi, Amir yeeg amira yi tamit, yéen ñëpp ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala defal ñu sutura. Lu ci jub, lu ci rafet ci borom bi la, lu ci dëng nag ñu xam ne man mii di doomu aadama, man maa matul. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.